سلمت من الأخداي.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk auditeurs yi, yéen a ngi déglu seen émission L'info autrement. Tey jii nag di mardi le 31 mai 2022. Soxna Rama Diagne, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Soxna Rama, waaw, dafa mel ni soxna Rama Diagne dégguñu ko. Mbokk auditeurs yi, ñu ngi ànd ak mbégte bu rëy rëy di dellusiwaat ci beneen émission, beneen numéro. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen baalu àq, di leen baal, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal seen njaboot. Di nuyu sénégalais yi nekk ci Europe, ñi nekk Amérique, ñi nekk Afrique, ñi nekk fii ci Sud Amérique. Ku ci nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Di ñaan Yàlla mu yokk ñu ay xéewal ak jàmm, defal ko Sénégal aussi, ndax mu ngi nekk ci benn situation bu cruciale, nekk ci yoon woo xamante ni gis ngeen xew-xew yi fi xew ci wàllu sacrifice, noonu nga ko mën a tuddee, parce que yenn négligence yi bu tollee ci yenn niveau yi day doon sacrifice. Yenn saax-saaxe yi nii saax-saaxee xala alalu réew mi daf lay yóbbu aussi ci niveau boo xam ne da ngay xam ne lii boo ko seetloo boo demee sacrifice la. Négligence aussi yi nga xamante ne négligence humaine, ndax ñoo xamante ne da nga bokk ak ñoom réew mi, dem ba bokk ne da nga bokk ak ñoom ummatul islami bi, islamique, ñu ne ñun ñëpp ay jullit lañu, dem ba nga xamante ne dañoo weesu foofu, dañoo dem ba créer ay confrérie ne ñun ñoo bokk ay sëriñ. Soxna Rama, yaa ngi ci biir?
Waaw, maa ngi ci biir. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Voilà, léegi ñu ngi lay dégg.
Waaw, problème mu xam nga rek mooy connexion fii quoi.
Voilà, mu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, ñoo maa ngi lay nuyu bu baax. Et puis di nuyu képp ku toog rek di ñu déglu, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay
Di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa diaspora bi, fàttewuñu kenn.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Di delloo rek suñu xel ci ñi nga xam ne dañoo tëdd ci hôpitaux yi, mënaluñ seen bopp dara. Yal na Yàlla bopp ba ñu dellu seen kër te loraange bañ a am.
Amiin yaa rabbal alamin.
Wax ne ñi tëdd ci kaso yi tamit, ñu ngi leen di ñaanal, yal na leen Yàlla gaaw génne ci kaw buñ ko mérité. Buñ ko mérité wul it, ils n'ont qu'à pourrir là-bas, suñu yoon new ci. Mais je demanderai toujours rek, par dignité, nañ leen jox seen gëdd, defal leen ay kaso yu baax, parce que kaso yi mooy jur borom ñaari tur yi ñuy wax, kaso yi mooy jur maladie, beaucoup de choses. Kon nañ def ko seen bopp. Man lu may def rek njawa, su may togg sama ceebu jën, dama koy togg ceebu jën, exemple laa jox boo xam ne naa ko mën a lekk. Kon boo defaree kaso bi ci image rek, te xam ne jombul kenn, mën nga faa dugg wala sa mbokk dugg fa, di nga ko defar bu baax. Mais na dig pas man mérité wu ma kaso, kon duma ci dem rek, ma neex laa koy defee. Noonu laa duggee woon tey di leen nuyu, di leen ñaanal, yal na Yàlla sàmm leen, ngeen yokku ba yëg ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke sëñ Touba, barke sëñ Abdourahmane Mbacké, sama sëriñ, sama wasila.
Soxna Rama, dafa am benn président bu ñuy wax ne dafa mos a dem visiter di benn crèche. Bi mu demee ci crèche bi, mu ne leen ñaata ngeen di dépenser par weer, ñu wax ko. Mu ne leen waaw, waa budget boobu dafa bëri, wàññi leen ko. Gaa yi ne ko ah waa kon baax na, wàññi ko. Mu dem visiter ji prison bi. Gaa yi wax ko li nga xam ne moom la ñuy dépenser ci prison bi ak ni prison bi demee, structure yooyu yëpp. Mu ne leen mais lii tuuti, yokk leen ko. Bu mu ay collaborateur am ne ko mais yow nga dem ci crèche bi nga xam ne ay xale ñoo fa nekk, amuñu dara, xamuñu dara, wàññi seen budget. Prison bi nga xam ne ñu bon ñoo fi nekk, ay sàcckat ak ñoom seen, nga ne nañu yokk seen budget. Mu ne leen ñun bu ñu jógee ci pouvoir bi, da ngeen yaakaar ne ci crèche yi la ñuy dem wala ci prison yi?
Kooku am kooku teel na gisane boppam, wax na dëgg de.
Pour te dire que ni rek bu fekkee ne da ngay defar prison yi par rapport ak yow bu ñu la ci doon dugal, Defe naa liñ leen war a xañ rek mooy liberté. Mais aussi prison bañ ko doon créer, c'est pour jël liberté nit ñi parce que dañoo nuisible pour la population. Moo taxoon ñu doon jël seen liberté, mais pas pour jël seen dignité. Dafa am différence.
Dëggantaan.
Jël ni liberté nit ak dignité nit dafa am différence.
Dëggantaan.
Sunu prison yi en Afrique dañuy jël sa dignité.
Wallahi.
Voilà. Ma doon nuyu mbokk auditeurs yi di wax rek ne dañoo nekk benn dëkk boo xamante ne soxna si dañu ne ñoo bokk l'islam, dem ba weesu foofu ne ñoo bokk ay tarixa. Fu mu toll nii président bi sax moom nañ ko teg à part, parce que Macky Sall c'est une personnalité à part. Moom fépp la bokk, moom kenn mënut a waat ne murit la, kenn mënut a waat non bokkul fenn, dafa muusu gaa yi nag. Daf ne sukk du tax nga yóbbaale say oom. Gaa yi ay taalibe la ñuy wut. Xam nga man sëriñu Sénégal yi loolu laa leen meree, parce que gis nga yoon yi nu créé yëpp, ñi ko créé ñoom Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, ñoom sunu maam yu baax yi, ñoom Cheikh Ahmadou Bamba, dañoo créé ay yoon. Nit boo bëggee marquer l'histoire da ngay créer quelque chose lu bees. Nul n'est devenu grand par l'imitation. Munoo imiter nit ba nekk un grand, parce que roy du nuroo ak pire, soxna si.
Déedéet. Déedéet.
Roy du nuroog pire.
Wallahi déedéet.
Munoo imiter dara ba doon ci grand, parce que toujours ki ngay imiter moom la ñuy fàttaliku. Dañu war a créer lu bees. Comme que ñun président yi fi toog yëpp ay doomu tubaab lañu, pour te sëriñ si ñoom ku ci gën a mën a prononcer, mën a làkk tubaab rek ñu ne sama taalibe la. Am yaa ngi fi gis Ousmane Sonko bi ñuy wax naan amul sëriñ, naan salafiste laak yu demee noonu. Bi ñu demee ba mu commencé am ay tolof tolof jaaxle, lan la ñu def? Dem génn benn sëriñu Mbàkke Mbàkke fa la ñëw, sëriñu Ousmane Sonko. Sëriñ si dañuy xëccoo doomu tubaab yi. Nañu créé.
Wallahi.
Mais Sénégal yëpp dañu ne ay murit lañu, ay tiijaan lañu, ay xaadir lañu, ay laayeen lañu, ay lu ne lañu. Mais pourquoi ñoom mënuñoo créer foofu? Te ñoom seen taalibe yi am na ñoo xam ne leer na leen ne gëm nañu leen. Pourquoi demuñu foofu?
Wallahi.
Pourquoi ñu yaa xayti ñu bëgg a topp doomu tubaab yi? Ay président boo xamante ne su jógee ci sëriñ bi day teg ay kaasam naan sàngaram ba ne tengaleng,
Billahi mina seytaan rajim. Tey.
nga bëgg a xëccoo ne sa taalibe la, c'est parce que alal li mu uuf moo war nga bëgg mu doon sa taalibe, ndax mu mën la cee jox te doo ñaq.
Tey àddina.
Bu njëkk ba nit ñi bu ñuy lijjanti taalibe dañuy lijjanti taalibe bu baax. Mais taalibe boobu xam ne bala nga koy xëccoo rek, soxna Rama, bala nga koy xëccoo rek mu doon président wala ministre. Te man li ma si jaaxal mooy yoon yi nekk Sénégal yëpp sëriñ si seen taalibe yi dañuy bëggante.
Kon
Tey normalement un bon taalibe de Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké dafa war a am yërmande ci moroomu taalibe mi.
dëggantaan.
Tey un taalibe Baye Niass dafa war a am yërmande ci mbokku taalibe yu mbokkal Baye Niass, moo xam nag ci ban branche lañ ci jokkoo.
Wallahi.
Mais man li may gis Sénégal mooy ay taalibe Cheikh yoo xam ne ñooy jàpp ay taalibe Cheikh di leen toroxal, parce que dañoo ŋànk pouvoir bi, parce que ñoo am doole, yore police, yore gendarmerie.
Tey.
Ñuy wax ne seeni mbokk taalibe lañu. Te bu ñu doonee ministre de l'intérieur naan ay taalibe sëñ Saliou la ñoo ñooy gën a saay-saay ku Yàlla bind ci mbirum loo xam ne askan bee ko ŋànk. Xanaa booy woote ne fenn nga bokk, normalement da nga war a doon une personne exceptionnelle.
Wala nuru ko bokk.
Bu la la chose politique changé, la chose politique warula changer.
Tey.
Ay ñoo xam ne dañ naan ay taalibe maam Khalifa la, ñi naan taalibe Khalifa Ababacar Sy, ñi naan taalibe Omar Foutiyou Tall. Ku ci nekk yaa ngi fipp ne fii nga bokk, te say mbokk taalibe amuloo ci ñoom yërmande. Buñ ko defoon Sénégal day doon dëkk bu baax, parce que ñu am yërmande ñoo fi nekk. Moo tax ñaari mbir moo fi nekk: soit gars yi gëmuñu sëriñ yi ñuy wax, soit sëriñ si ñoo mënula nangu la jël seen responsabilité tàll taalibe bu baax. Mais gars yi soxorante bu ñuy defante, réew mu ndaw moo xamante ne dañuy wax ne 17 millions lañu, boo ci dindee xale yi rek, boo ci dindee xale yi ëpp nañ 60% xale yi.
Léegi réew moomu xanaa waroon naa yow boo amoon réew sax boo xamante ne dañu ne la 17 millions la, ñu ne la yow 60% rek ngay lijjanti ci population bi, xanaa loolu war naa yomb ci milliards yi ñuy sàcc, ci milliards yi ñuy leb, parce que Sénégal produit wul dara loo xamante ne day jariñ askan wi. Jaayuñu gaz ba fay ci ay logement, jaayuñu gaz ba fay ci ay essence, amul dara lu ñuy jaay ci réew mi loo xam ne dañu naan la lii mu ngi bénéficier réew mi.
Dara.
Demal ci yeneen dëkk yi nga xam ne am nañ ay ressources, dañ naan la lii ci pétrole, ci jaayum pétrole la jóge wala gaz, léegi may nañ leen luyaas, dañ leen di fayal nangam pour cent. Mais ñun amul dara lu ñu jaay, lépp lu ñu yore ci alal dañ koo leb, wala ñu jaay géej, wala ñu jaay suuf, gaay di bay ci sunu suuf si, wala ñuy napp ci sunu géej gi.
Cey àddina.
Mais loolu yëpp ana est-ce que bu ñëwee am nañu lu ne lii day askan wi ci ñoom la jëm?
Mukk dara.
Ay bourse familiale yi ñuy wax nii ay saraxe la rek.
Sarax buñ leen digtal la.
Sélection la, te ñi ci ëpp ay militants yu ndóol la ñu koy jox.
Wallaahi.
Mais man bëggoon naa gis ñu ne njaayum gaz bi nangam moo ci génn ci ay milliards, wala pes bi mi ngi ko signé woon ak Chine wala Turquie, duñu ci tabaxal stade kese, dañu naan ñu ni lii nangam la, waaye ñu ngi ciy def nangam. Mais gouvernement bi lan la def? Bu ñu signé dara ba pare, ñu yóbbu ko ci gàmm yi ak màggal yi, foofu lañ koy yóbbu, jox ko sëriñ si pour que sëriñ si mën leen assurer seen suffrage. Mooy seen taalibe yi leen di votel naan ah diw de gisoon naa ko sama sëriñ mu fay wàcce ay ceeb, naa ko woteel.
Xoolal lii rek.
Moom moo waral benn waay, benn businessman boo xamante ne kenn mësu koo gis mu tabax jàkka, kenn mësu koo gis mu joxe addiya bu duufee noonu. Waaye biñ ko joxee marché ba mu tabax benn jàkk bu rëy, mu ñëw joxe 1 milliard. Léegi nag moom yaakaar na ne 1 milliard am moomu jox na ko droit muy wax au nom de la confrérie mouride pour wax ne votel leen Macky Sall, na dem deuxième mandat, na am troisième mandat quoi.
Tey ana sëriñ ak politique.
Waaw, duñu ay sëriñ, ay businessman yu encagoulé lañu rek, parce que ay ancien PS lañu. Léegi nag bu ko kenn bàyyi, na ko ñëpp ŋànk, parce que mbir mi il faut que nit ñi wax ci pour que ku ci nekk xam sa place. Ku daawul joxe 1 million addiya, boo joxee 1 milliard wala ñu laaj lan moo xew ci diggante bi. Te loolu du sa xaalis sax, parce que boo nee dañuy tabax jàkka Masaalikul Jinaan, daayira yi di dajale xaalis di la jox, boo ñëwee jox sëriñ bi 1 milliard, xam nañ ne du sa 1 milliard. Macky Sall tey bu xëyoon tey maye 1 milliard, xam nañu ne du xaalisam. 1 million sax su ko mayee dinañ xam ne du xaalisam.
Cey.
Parce que lu tax mooy mosu koo def. Nit ñi loolu la ñu war di seet. Njawar Jóob bu mosuta def dara, mosuta joxe addiye 100 000, ñu xëy suba tey jox ko benn poste de responsabilité, mu yore caisse noire, wala taalibe yi di jox xaalis ci moom, muy jaar ci moom, mu ne day liggéeyal sëñ bi dara, su joxee 1 milliard war nañu xam ne joxe du moom. Mbir yi noonu rek la demee. Ay jafe affaire yu jarul, ay affaire u daanu jarul, ay affaire u xeex beneen tarixa. Xam nga léegi tarixa yi dañuy gaaruwaale wante quoi. Ñi naan am nañ jàkk bees, yéen seen jàkk mënut a pare, ñun am nañu lii, yéen amu leen lee, ñun lii lañ, loolu la ñu nekkee Sénégal ah.
Wallaay, ana maam ya.
Waaw, noonu rek la ñuy defee Sénégal. Ñii di xeeb ñii, ñii di xeeb ñee, ñii di xeeb ñeneen ñi, ku ci nekk di wax ne maa la ëpp ma mbooloo, man dem naa ba tel dëkk am naa fa ay mbooloo. Yooyu la ñuy xëccoo de.
Xoolal ma lii.
Mais kenn xëccoowul mbooloo mi li muy bari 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 bari, doo dégg mukk ki leen jiite def benn discours ne président de la république, sama mbokk, sama taalibe yi liggéeyuñu, amuñu xaalis, liggéeyuñu, dàq nañ leen, duñ leen xeexal. Ñoom na taalibe yi di joxe, gouvernement bi di joxe.
Foofu
Ku nekk ci gouvernement daal ñu ne sama taalibe leen, boo leen sukkalee rek ñu ne sama taalibe lañu.
Kay.
Réew moomu noonu bu ñu la waxee ne dañuy tën nit di ko rendi, waru laa bert. Réew moomu bu ñu nee la dañuy fàtte ay xale ci ay crèche ba ñu lakk ba ñor xomm, waru laa bert.
Allahu akbar.
Réew moomu bu ñu la waxee ne policiers yi ci tali bi la ñuy taxaw di fa jëlee seen dépense, waru laa bert.
Allahu akbar.
Réew moomu bu ñu la waxee ne tel homme politique waxoon na lii, weddi na ko fenn, waru laa bert.
Cey.
Réew moomu bu président bi jëlee ñi nga xamante ne am nañu ambition war ko remplacer wala mën a doon am suffrage yu sénégalais yi, muy yàqal leen, yàq seen casier judiciaire, tëj leen ci ay kaso, waru laa bert.
Cey.
Bu ñu demee ba ne la douanier yi dañuy koj commerçant yi di sàcc seen xaalis Ci la ñuy takk jox seen njaboot yi ñuy dund, di sàcc ay ceeb, ay dëwlin ci port bi, di ko yóbbul seen njaboot. Warulaa bert.
Cey duma ëllëg.
Moo tax réew mi boo joxoñee diw ne sàcc la rek wala saay-saay la rek, yooboo nga joxoñ sa bopp, ndax ñëpp a dëng.
Jeex na.
Moo tax ñu dëng la ñuy fal. Moo tax léegi soo mënulee fen, mënuloo sàcc am alal te doo ko mën a justifier, amuloo njariñ ci askan wi. Nit ñi seetatuñu ku baax. Moo tax même boo xoolee ci réseaux sociaux yi, soxna Rama, chaque jour nga koy xeex, di ko ñaawlu.
Ñaaw na de.
Saagawul ndey, kenn du la seetaan. Xanaa xamoo loolu?
Loolu la man moo ma jaaxal.
Luy wax xaalaa xiili wala ngay rafetal wax di ko woddu, kenn dégluwu la, kenn seetaanu la. Gars yi ñi di saaga ndey ak di xuloo suba ak ngoon la ñuy topp, def ko série.
Na saaga Bopp yee toj.
Ci loolu la ñu toll nii. Moo tax bu ñu amee ay ministre de l'intérieur yoo xamante ne c'est politique, te pourtant il se réclame des confréries religieuses, di wane ne dañ leen di defal ay seede nag de. Bu ñu demee ci jàng yi, ñaa la kii diw moom nangam sangam, taalibe diw la te jubul, amul njariñ. Sëriñ si xëccoo ñu taalibe bu jubul waay.
Te
Ñu ñëw ba léegi nii ay liste électorale yi ay calcul la quoi. Parce que man li ma ci jaaxal mooy dinaa jël léegi Cheikh Ahmed Tidiane Sall mu wax ma lu ma ci xalaat, ak keneen koo xam ne am nga ci xam-xam bëgg cee wax.
Waaw. Dana waa de.
Ñu déglu la, parce que boo jëlee ay liste électorale, ñu ne direction des élections, te ki ko jiite di ministère de l'intérieur moo koy organiser kat, te moom waa APR la bokk. Xam nga loolu amul impartialité quoi.
Xaala Mooy xaala gasi rek, jeex na taak.
Parce que boo gëmulee démocratie, boo demulee gëmulee démocratie, doo doxal yoon, parce que yow parti bi la fi fal, ñoom ñooy dem élection, nga nar a surveiller. Est-ce que loolu di nga am, di nga jaar yoon?
Doy na waar.
Léegi nag nga jël benn liste, ñu ne la xoolal suppléants yi ñoom d'accord nañu, mais liste nationale bi rejeté nañ ko. Loolu ban sens la am? Liste bu yàqoo rek yàqu la. Naka la suppléant di valable, liste bi ci kaw national ñu ne baaxul? Loolu ban sens la?
Jeex na ta.
Yow koy jëlal liste bi sànni rek, neel baaxul.
Wallahi.
Bu dee Benno Bokk Yaakaar la, nga ne liste nationale bi baax na, suppléant bi baaxul. Loolu ban façon wax la? Mais du ci benn liste la nekk.
Waxi doon.
Est-ce que liste séparée la? Benn liste lañ ko bind. Liste bi day baax wala baaxul? Moo lay wan ne ay calcul la ñuy def.
Ñoo ban wani calcul nag.
Dama ne woon sax duma ci spéculer, parce que ba tey c'est pas final, jeexagul. C'est pas terminé.
Ah, gaa yaa ngi wax ni dañuy génn àjjuma de, wax ci de.
Parce que am nañu waa Yewwi, am nañu, danañ def recours, te man leer na ma ni Bennoo day def recours.
Cey benn.
Buñ ko defee, bu ñu defee seen recours ca conseil constitutionnel, xëy na ñooñu ñu yowee ay sage dinañu sage assez ba appliquer la loi, jël ñaari liste yooyu sànni fële, bàyyi ñeneen ñi dem, wala ñu bàyyi leen ñoom ñaar ñëpp ñu dem. Toog di seet.
Ñeneen ñi dem.
Parce que man yooyu sax du ci jël sax daanaka position, parce que ay politiciens lañu, mais
Cey ñoomu neen.
ñu jag ñaari liste yi sànni, Sénégal jëm kanam, ñeneen ñi nekk ñi seen liste baax, ñoom ñu dem def ci jongante bi. Mais daal ñëw naan suppléant yi baaxul, bii baax na, yëfu caaxaan la, yëfu caaxaan la.
Jàpp ñu comme dof way.
Élection yi yëfu caaxaan la. Xam nga bërki démb rek la Macky Sall def sorti. Xam nga Macky Sall ñu ngi koy wax depuis 2012. Li may wax nii maa ngi koy wax depuis 2012. Président boo xamante moo tax Sénégal bu ñu bëggee am presse bu baax mënta ne, parce que presse crédibilité bi, ah, li tax mënuñoo am journaliste yu baax wala yu patriote assez, c'est parce que président bi moom moo leen di galgal. Président boo xam ne buy def sortie day dem ba bitim réew, day dem ba France, dem ci waa Jeune Afrique, wala mu dem ci waa France Inter, wala mu dem ci benn télé française pour mën a wax ak à son peuple, pour parler à son peuple. Mooy maanaam day sànni yetam pour que waa peuple bi déggee ko foofu, mais du adressé wu directement. Aka neexoon président bi ñëw jàkkaarloog peuple am, ne leen moom mandat, xaw ma moom mandat est loin d'être terminé la wax, xaw ma ma mission. Xam nga nag sa mission mën naa, parce que nit mën nga bëgg dara te yow li nga bëgg a def doo ko def, mais da ngay dem nag keneen ñëw yeggali ko.
Hey. Mu ngoog.
Parce que Ablaye Wade loolu la doon ñaan, may leen ma ma defaat beneen 3 ans rek.
Ah, comme ça yi ma teg yëpp ma mën koo def. Jaru ko. L'état est une continuité, da ngay abale keneen ñëw def ko.
Wallaay.
Mais nag dañuy profité ci ganu sëriñ bi. Xam nga fu mu toll nii, Macky Sall jàpp na ne sëñ Muntaxa moo ko sauvé woon, ndax moo joxe woon ndigal rek gaa yi noppi.
Waaw.
Mu jaar ci mbakki yu fay pour ne pas le nommer. Ñëw di waxaat bay waxaat naan yoon wii ngay jaar ak mën ngaa def lii, defalal morgue. Ma ne la murid yi bu ñu joxee seen xaalis, parce que nag avec respectueusement, xaalis bi du xaalisu xalif bi de, taalibe yee ko joxe.
Wallaay.
Wax dëgg rek nag quoi, dañuy waxante dëgg rek, ay taalibe lañu. Te xaalis bi xaalisu taalibe yi la, te sëñ Tuubaa lañu ko jox.
Jërëjëf.
Donc bu fekkee ne dañ ñooñu da joxe nañu xaalis ba ñu tabax benn jumaa bu mucc ci ayib, mais tabax morgue mënu leen të.
Déedéet.
Xalif baa ngi tabax benn université foofu noonu. Lan la ci état bi def? Du taalibe yee ko joxe. Mais ñooñu tabax morgue ak benn kii de santé, mais loolu tëwul murit yi.
Déedéet.
Murit depuis la nuit des temps ñoo indi raay bi, jële ko Jurbel yóbbu ko Touba. Waaw, ñoo ko def, taalibe yee ci jàpp ak ñambaarte ñi jiite woon yoon wi ci jamono ji. Ñoom dañuy coordonné woote, taalibe yi jàppale leen. Léegi nag yow boo bëggee ñëw léegi nga ne ko tabax nañu ba pare, Macky Sall ñëw di yagar yagar yi ñëw naan dama leen di tabaxal benn morgue quoi. Yow dañu nit ñi mën nañ ko tabaxal seen bopp, ñoom ñu tabax jumaa boo xamante ne sa dërëm dugg ci, daanaka terrain bi sax joxe woo ko.
Li muy tabax sax yàlla nañ fa yéex a dugg.
Mais nag loolu ay technique la, ay technique. Boo leen defalee lii, bu ko defee gaa yi mën la may, gaa yi mën la may dara. Na ko gaa yi sóoraale, mënut a demee noonu. Moo tax murit yi ñu ngi ciy wax, ñëpp a ngi ciy wax. Représentant xalif bi ca Ndakaaru Njaay na yam place su représentant bu lu ko xalif bi wax loowul waru koo wax. Sëñ Muntaxa bu waree wax ne nañu woteel Macky Sall dina ko wax, te bu boobaa ndigal sax du force, ah, ndigal du force, parce que tamit nit ñi bu ñu màkkee dépense du benn sëriñ moo leen di jox dépense. Suñu fayulee courant du benn sëriñ moo leen di jox courant. Mbir mi mooy la, loolu mooy la réalité. Waaw, bu ñu leen dàqee ci seen liggéey, benn sëriñ waxul ne nañ leen a jël. Ñi ñuy dàq ñëpp ni ñu toll kenn da koo xam. Ñiy jàng ci université yi génn mënuñoo am liggéey. Donc loolu sax beneen questionnement la, te yegguñu fa. Te sëñ bi toog na fi ba léegi defu ko parce que naru koo def. Macky Sall ñëw na fi dem julli ji Touba, sëriñ bi bëgg a dugg julli, ñu baare ko no doo dugg, feneen la mujj dem julli ji. Loolu yëpp jombe yooyu Macky Sall la ko fi def. Donc mbir mi dafa toll foo xamante ne soit dañuy wàllu sénégalais yëpp entièrement sans distinction de couleur politique ou de quoi que ce soit, ñu dimbali sénégalais yëpp. Sénégalais yi loolu rek la ñu bëgg, bokk ci réew mi te lépp li réew mi di jariñ ay citoyen ñu jariñ leen ko. Mais mënuñoo nekk foo xam ne ay calcul la, dugal fii, génnal fii, defal lii, waxal fee, doon ay conseiller. Loolu war nañ ko lijjanti ci réew mi. Ku amul branlon rek, tu vas faire ta petite mort, kenn du la dimbali. Xam nga ne loolu dafa ñaaw ci réew mi yoo xam ne 17 millions lañu. Léegi nag il faut que loolu gars yi wax ci, leeral ko. Ma dugg léegi jox Cheikh Ahmed Tidiane Sall, bu fekkee am na jàngat bu mu bëgg a def ci rejet liste yi fi xew ci waa Yewwi ak Benno Bokk Yaakaar, ban jàngat la ci def? Cheikh Ahmed Tidiane, ñu déglu la. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Sëñ Jawar, yaa ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Dafa nuroog ne dafa am écho de voilà.
Non, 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 ñun ñu ngi lay dégg bu baax a baax, yaa ngi jàll bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Da nga dugg ñaari yoon, maa ngi éliminé benn. Waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax, di la remercier ci invitation bi.
Ñu ngi lay fay.
Mën na wax ne sax invitation bi c'est pas, comment dirais-je, lu ma bett parce que voilà, dañu doon wax téléphone rek, fekk yaa ngi dugg émission.
Préparé wuñ ko.
Maa ngi nuyu Soxna Rama bu baax aussi.
Waaw.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Waaw, di leen remercier, di leen wax ne yéen les vrais patriotes. Waaw, vraiment yéen da ngeen bëgg Sénégal te wane ngeen ko boobu ba léegi, yéen a ngi wax ci Sénégal te.
Kenn jox leen dërëm. Loolu mooy constance bi. Donc moo tax moom soo ma woowee, lu ma mënti jàpp, damay sawar ñëw partager ak yow, même bu dee 5 minutes ma mën ko partager ak yow, parce que c'est des moments de patriotisme et su day dundal suñu fibre patriotique.
Ndeysaan, jërëjëf. Dëgg la.
Dégg, tu as bien résumé. Xam nga Ndiawar, dafa am benn ancien chef d'État, Gbagbo, Af ki ancien président Côte d'Ivoire, dafa wax ne mu ne les Africains, on aime faire des textes, on aime faire des textes qu'on ne respecte pas.
Dëgg la.
Mais boo la déggee léegi ngay wax si waxu rejet liste yi. Loolu la fàtte bi, parce que rejet liste yi, boo seetee, soxlawul jàng bu bëree, parce que li article L 778 bu wax si liste bu incomplète, dafa ne une liste incomplète, elle est irrecevable. Donc Munoo, comme ni nga ko waxee rek, munuñu wax liste bi fii baax na wala fële.
Jeex na.
Tey bu ñu jaaroon si yoon, képp ku nga xam nga déposé nga sa liste, sa liste mëtul, sa liste bu ñu basé woo li nga xamante ne article L 178 moom la wax, sa liste elle est irrecevable parce que ta liste complète. Donc loolu soxlawul njàng ju bëre wala tournée de midi à 14 heures. Mais comme on est dans un pays boo xamante ne Sénégal, un pays de paradoxe, parce que juriste bu nekk mën nga indi juriste bu nekk mën na la wax article yi naka lay defee ay tournure pour wax na la avec certitude que telle liste mën na bokk malgré que li article L 178 wax, nga xam ne dafa leer nañu, amul fenn fu article bi wax ne bu liste suppléant yi mëtee wala liste yu national. Daf li mu wax, c'est clair: liste boo xamante ne complétul, mëtul, liste boobu kenn mënu ko recevoir. Donc même bu ko direction générale des élections jëlee dépôt bi, defal quitus, nga dem, bu ñu ko jàmbaree, xool ne liste bi matul, li ñu si war a def mooy ne rejeter liste bi, parce que liste bi elle est incomplète. Kenn du wax ak suppléant fii wala proportionnel, loolu amul. Donc vraiment loolu mooy li ma si bëggoon apporter si lu gàtt loo xam ne, parce que loolu loi bi moo ko wax, amul dara loo xamante ne dañ ko si indi loo xamante ne bokk si. Mais ma ne aussi notre frère Macky Faye, il est un peu dans son rôle, parce que xam nga 2000 ñi nga xamante ne bi nguur gi daanoo 2012, am na benn 25 liste, vingt, am na si ay tour yoo xamante ne ñoom ñëpp yóbbu woon nañ leen CREI. Bëgg ma leerul, xaw ma ndax moom liste turam mi ngi woon si liste boobu. Mais bi Ablaye Wade ñàkkee pouvoir bi, quand même bu leen fàtte ne y a eu des enquêtes, y a des inspecteurs de l'IG, inspecteurs généraux d'État yoo xamante ne def nañ enquête si li nga xamante ne mooy monument de la Renaissance. Parce que xam nga moom koy fàttali, xam nga monument de la Renaissance ay terres yoo xamante ne askan wi yëpp ko moom. La État Sénégal jël, déclassé ko ba noppi yónnee ay yenn homme d'affaires yoo xamante ne dañu dem jënd ko, après ñëwaat jaayaat ko état bi si ay prix yoo xamante ne yu jéggi dayoo. Donc moom suñu waajooju dafa bokk si ñi nga xamante ne dañ ko cité woon si affaire bi. Ba nga xamante ne inspecteur généraux d'État yi, bi ñu defee seen enquête, wax nañ coût financier li nga xamante ne moom la monument de la Renaissance waroon coûter askanu Sénégal, muy 11 milliards. Mu jéegi ñu dem ba facturer ko ba 50 milliards. Donc différence boobu fan la jaar, ñu ngi koy laajte ba léegi, parce que ba léegi amuñu liste là de 11 milliards à 50 milliards. Donc ku mel noonu aujourd'hui, il a intérêt à ce que Macky Sall bi nga xamante ne mooy njiitu réew bi, nga xamante ñëpp ñi nga xamante ne dañ leen doon tuumaal ne dañu jël alalu réew bi bi Wade daanoo, amul kenn koo xamante ne, à part peut-être le seul Tahibou Ndiaye boo xamante ne teg nañ ko loxo, mu daal di transiger à hauteur de 2 milliards 500. Man de si li ma xam daal de manière publique, seul Tahibou Ndiaye, ancien directeur du Trésor, moom lañu jàpp si ñi nga xamante ne dañ leen doon jiiñ lubal, te mu mujjee transiger, teg ci table bi à hauteur de 2 milliards 500, ñu bàyyi ko. Ki ci des mooy Karim Wade, nga xamante ne bi ko cour bi toppee, dem na teg ko ay daan, def ko amende 129 milliards. Si li jugement bi wax, def ko amende 129 milliards. Donc may fàttali ne quand même il y avait une liste de 25 personnes. Donc ñooñu ñëpp tey ñu si bëri tey ñoo dar Macky Sall.
Ñoo nekk si wetam. Donc notre frère Macky n'a pas intérêt que le pouvoir change. Donc son droit un peu que mu bëgg a Macky Sall toog fi, parce que ñëpp xam nañ ne dans un état sérieux, comme ni ngay wax, benn dëkk boo xamante ne lépp fa manqué, ndox dafa manqué, nga mën a faju dafa manqué, nga mën a jàng dafa manqué. Bés bu amee ay dirigeants yoo xamante ne ñooñu dañu bëgg a réew mi, ñu nekk ay dirigeants yu jub yoo xamante ne defar réew mi rek moo leen jub, képp ku nga xamante ne sa loxo duggoon na si luubal de 1960 à maintenant, di nga ko goxi, parce que y a des pays qui ay Mozambique, parce que alal yooyu gars yi jël saax-saaxe ko, alal yooyu ndax saayul sànniwuñ ko biir géej, alal yee ngi fi, immeuble yee ngi fi, compte en banque yi ngi fi. Donc il suffit juste mu am ay dirigeants yu jub, jël alal bi nga xamante ne ñooñu moomuñu ko woon, ñu delloo ko askan wi, c'est tout. Donc loolu par rapport ak Macky Faye, du ma si sore, parce que Sénégal booy wax des fois dañuy naan jalousie, mais ñi nga xamante ne da nga liggéeyal sa alal, ñu xam ne yow capitaine d'industrie da nga am say usine, teg ko sur, boo jëlee addiya 2 milliards jox ko sa sëriñ, kooku amul luñ ci wax. Mais buñ la tey tuddee si ay luubal, tuddal la si yoo xamante ne ay lu quand même suñu corps d'élite yu mel ni IGE quand même def nañ si ay rapport teg ko. Mais malheureusement président bi ñu fal 2012, ñu foogoon ne d'ailleurs nga xam ne Macky Sall, parce que Macky Sall 2012, li tax sénégalais yi benn demande sociale la ñu amoon, mooy ne que xaalis bi nga xamante ne nguuru Ablaye Wade, ministre yeeg yenn DG yi ñu ngi ko doon sax saxe, loolu moo doon demande sociale bi, mooy xaalis boobu que les comptes soient faits. Et malheureusement ça n'a jamais été fait, alors que le peuple sénégalais dans son ensemble, li nga xamante ne moom moo ko gënoon tenir à cœur, c'était la reddition des comptes après la chute du régime de Abdoulaye Wade. Et c'était ça. Et comme dañu gaaw a fàtte, dañu koy fàtte, mais c'était ça véritablement l'attente, la véritable attente du peuple sénégalais, c'était la reddition des comptes par rapport ak la mauvaise gouvernance en 2012, que ñi nga xamante ne dañ doon jël alalu réew mi au vu au su de tout le monde, que yoon dal seen kaw. Malheureusement ki nga xamante ne moom la ñu teg ci bopp réew mi en 2012, il nous a nous tous trompés. Moi, je suis un ancien de l'APR, je ne cesserai jamais de la rappeler. 2009 ba 2012, dugg naa fu nekk pour Macky jël réew mi, mais xam woon nag, xaw ma woon melokaanam, xaw ma woon ADN am. Maa ngi ciy baalu Sénégalais yi parce que yaakaar moo ñu ci dugaloon. Mais en tout cas, je pense que ñu ngi ñaan Yàlla ñu am kilifa yu mët yoo xamante ne bu ñu jëlee réew mi 2024, non seulement dinañ ko teg ci yoon, mais aussi ñi nga xamante ne dañu jël alal bi nga xamante ne ñun ñëpp ñoo ko moom, ñu delloo ko. Il ne s'agit pas de faire la chasse aux sorcières, mais nga xamante ne vraiment li ñëpp bokk, vraiment ñëpp ñoo si war a gis seen bopp, et puis benn clan wala benn famille waru ko akimoo. Di la remercier encore pour ton patriotisme. Vraiment dama lay déglu souvent et vraiment wane nga sa bëggum Sénégal. Te ñi nga xam ne tey ñoo nekk si opposition bi wala pouvoir, vraiment ëppaluñ la dara. Peut-être nekk ci télé yi lañ la ëppalee ak popularité, mais gënuñu la gëm réew mi. Waaw, loolu daal bëggoon na.
Cheikh Ahmed Tidiane, dama lay wax rek benn flexibilité bi lay wan ne la diw politicien la. Gis nga, bu ñu demee 3 at ci ginnaaw wala waru koo mat sax, sa même Mbacke yu fay toog na fi ak Ousmane Sonko di ko wax ay kàddu yu rëy, yu neex, yu baax, yoo xamante ne da ngay dem ba defe ne dafay waaj a adhéré biir Pastef. Vidéo baa ngi fii, mënoon naa ko teg, gars yi dégg ko. Moo lay wan ne le politicien bu demee ba nga xam ne dafa nekk ci situation défavorable rek, day wut fu muy làqatu.
Dëgg la.
Am na fi ay politiciens yoo xamante ne tey ñu ngi doon laamisoo ak Ousmane Sonko pour ñëw bokk moom, parce que dañu defee ne changement de régime bi c'est immédiat, mu ngi xew. Mais bis bu ñu amee occasion ne nguur mën na leen protéger, mën na leen jàppale rek, dañuy delluwaat ci nguur, parce que nguur gi moo gën a wóor. Noonu la mbir mi demee. Ñaata nit ñoo abandonné tey Ablaye Wade te doon ko xalamal, tey ñu ngi ci Macky Sall di ko xalamal. Ñooñu nañu leen moytu te xam ne baaxuñu ci réew. Mooy ñi nga xamante ne avec tout le changement bi réew di def, ñoom rek ñooy bénéficier wu ci réew mi. Am na ñoo xam ne boo leen tànnoon, mënoon naa la tànnal juróomi nit ñoo xamante ne depuis Abdou Diouf ba léegi ay milliardaires lañu te ñu ngi bénéficier wu ci réew mi.
Dëgg la.
Waaw, jërëjëf.
Dama koy confirmer li nga wax, dëgg la, parce que xam nga Sénégal fu mu nekk nii dafa toll. Maa ngi ko doon wax démb sama benn xarit, ma ne ko boo seetee, bu ñu demee 2024, on aura fait 12 ans pour rien. Boo seetee Statu quo bi amoon 2012 bi ñu naan Ablaye Wade warul bokk, warul am troisième mandat, moom la ñu dellu si waat.
Wallaay wallaay wallaay.
Boo seetee, benn statu quo la indi pendant 12 ans, maanaam li fi xew yëpp, tout ça mën nañu wax tout ça pour rien.
Pour rien, wallaay.
Entre temps, c'est vrai, il y a des réalisations yi mën nañ ko discuter. Est-ce que c'était opportun? Est-ce que c'était le bon moment? Est-ce que réalisation yooyu, njëriñ bi dans 30 ans, génération yi dans 30 ans lañ koy sentir ne ah, lii baax na? Yooyu yëpp mën nañ ko discuter, mais dans l'ensemble, et puis man su may juger aujourd'hui, wax naa sànq critère reddition des comptes, mais su may juger Macky Sall, lu tax je suis intransigeant avec lui? Parce que dama xamoon discours am, xam adee, xam lii parti bi soxla woon pour delloo Sénégal si nga xamante ne yoon bu baax moo doon lan, mooy le retour de l'état de droit. Et moom si boppam, vidéo boobu dinaa la ko seetal jox la ko parce que am na solo. Dafa doon toog di wax moom si boppam, mu ne moom du ko xalaat ñu fal ko pour que mu nekk kuy tabax ay infrastructure, mais dañu war a xalaat suba koo xam ne dañ koy fal pour mu tabax état de droit. Et aujourd'hui tey booy seet, tey boo doon juger à Macky Sall à l'aune de sa gouvernance, da ngay xool état de droit fan la toll ci Sénégal ak république fan la toll ci Sénégal.
Dafa gën a dellu ginnaaw.
Vraiment ku bëgg a waxal Yàlla rek di nga xam ne loolu yëpp dafa nekk lu tumuranke Sénégal, parce que booy seet li nga xamante ne moo am Sénégal si wàllu kumba am ndey, kumba amul ndey, ba si benn démb rek yaa ngi gis un proche du président ñu ne dañu sàcc plus de 890 millions si këram. Mais ñu gis beneen affaire boo xamante ne keroog dama ko doon wax ak sama benn xarit, mu am benn sama ancien camarade de l'APR boo xamante ne on échangeait beaucoup, malgré après déggantewuñu, parce que xam nga boo amee yenn position radicale yi, après ñu bëre dañ lay daw.
Dañ lay daw, waaw.
Mais gisee bi ma gisee ñu ne dafa def accident, rey benn nit, mais ma nga dellu këram, dañ ko entendre, et d'ailleurs dafa defoon délit de fuite. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, vraiment maa ngi jaale famille ki nga xamante ne moo ñàkk, mais moom si boppam vraiment moo tax seytaane mi ngi noonu. Mais
Dara fekku ko ci ngay wax.
Ah.
Dara fekku ko ci rek.
Dara fekku ko dafa en fait gendarme yi def nañ enquête quand même, parce que il faut que Sénégal ñu def aussi la part des choses entre nos forces de défense et de sécurité ñi nga xamante ne ñooñu bu Sénégal melee ni Sénégal, bu Sénégal nekkee fii ba tey, c'est grâce à eux, les soldats, les policiers, les militaires, les gendarmes. Ñooñu, ce sont des patriotes, ils sont là pour la République du Sénégal et ils ne sont pas là pour un président ou pour je sais pas, un ministre. Ñooñu ku dem fi nga leen di bàyyi. Ñooñu def nañ li leen war parce que def nañ enquête, jàpp nañ waa ji, wan ko vidéo yi, wan ko scène yi si la waa ji, parce que waa ji dafa ne woon moom deful accident, mais bi ñu ko wanee scène yi, wan ko image yi, il a reconnu les faits. Donc enquête bi quand même, procureur moom moo ko waroon continuer, mais ba fi may wax ak yow nii quand même y a mort d'homme, mais y a pas l'enquête. Dafa mel ni benn genre omerta, kenn dégg kenn waxatul dara si mbir mi. Loolu nekk lu doy waar parce que mënoon na la dal yow, mënoon na ma dal si suñu dëkk. Bu nekkee dañu dem ba dëkk ba nga benn dëkk boo xam ne yow en tant que citoyen mën nañ la fa rey, du mujj fenn. Mais nous sommes en danger, nous sommes tous en danger, ce n'est plus une république. Loolu dootu république et day corroborer li nga xamante ne président dafa doon wax ne am na dossier yoo xamante ne daf siy teg son coude. Donc loolu ça pose problème, ça pose problème vraiment.
Ak xale yi nga xam ne ñoom ñoo ñu lakk ba jeex tàkk. Borom sàcc kat xaalis yeeg yëpp rek.
Mi ngi noonu, loolu yëpp xam nga quand même bu ñu fàtte ne bon, Sénégal toujours dañuy li Senghor doon wax ne que l'émotion est nègre, la raison hellène. Xam nga Sénégal dañuy fàtte ne Sénégal réew boo xam ne la dañuy dund si de catastrophe en catastrophe, parce que quand même bu ñu fàtte ne que ne Sénégal quand même la plus grande catastrophe maritime au monde quand même Sénégal la am, bateau le Joola. Mais boo bi boo seetee si suñu ay comportement, si suñu ay jëfin, si suñu ay négligence, dara changé wul.
Changé wul, wallaay wallaay.
Xëy na léegi li ñëw soppeeku mooy site internet yi bëri na, médias yi bëri na, et que léegi lu defu rek day feeñ. Mais boo seetee négligence bi fi nekkoon ba léegi ak manque d'autorité bi, manque de l'autorité de l'État, tout ça ba léegi loolu moo fi nekk ba nga xamante ne ba noppi nag rax si gars yi, parce que am na ñoo xamante ne bëgg a falu aussi jaral na leen lu ne.
Am na ñuy xalaat ne ce sont des sacrifices humains lu nekk, parce que politicien Sénégal moom, li Yaya Jammeh doon wax, xaalis, alcool, ah, ak jigéen. Donc politicien sénégalais moom, dama Yàlla baal, si laa bokk, si langue politique bi laa bokk, mais bu leen weddil dara. Waaw, parce que dafa am ñoo xam ne jaral na leen lu ne. Waaw, du ñu xalaat seen bàmmeel ëllëg. Donc am na lu ne daal mën na xew, lu ne mën na xew. Am na ñoo xam ne sacrifice humain du dara pour ñoom, malheureusement pour nguur. Donc vraiment ñu ngi jaale, ñu ngi profiter si sa antenne bi di jaale famille yi, di jaale sénégalais yëpp, di wax ne loolu dëkk bu normal bu mu xewoon, vraiment di nga gis ne tout de suite chaîne de commandement bi aussi, que docteur beeg ñoom ñëpp dina am traité, que les responsabilités soient situées. Mais comme c'est le Sénégal, bon, dañuy continuer xaaraat beneen catastrophe malheureusement.
Ñu wax ca. Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane Sall, maa ngi koy gërëm bu baax, di ko sant ci nangu bi mu nangoo ñëw, même bu fekkee invitation bu gàtt la. Ñu ngi lay remercier bu baax Cheikh, ba xam naa ba beneen yoon incha Allah.
Merci beaucoup, merci, jërëjëf, kontaan naa trop, à bientôt.
Jërëjëf.
Naa nangu après, jërëjëf.
Papis, yaa ngi ci ligne bi de.
Ah oui, Ndiawar, na nga def? Naka soxna Rama?
Soxna Rama mu ngi lay dégg.
Maa ngi nuyu Cheikh Sall mi soog a génn.
Waaw.
Maa ngi nuyu téléspectateurs yëpp, les fidèles de Sunu Kër Rajo. Maa ngi nuyu yow tamit, maa ngi nuyu Jean Djiba, xam naa mu ngi déglu.
Waaw.
Amadou Diop.
Waaw, ak Amadou Diop, ñu ngi lay déglu kay.
Waay waaw, maa lay remercier, maa ngi déglu intervention Cheikh bi. Bon, man si affaire électorale bi, man du ma si intervenir parce que pour man, bu dee nit dem nga ba dépôt de liste, mënoo ko def.
Waaw.
Yow ay nit liggéeyal la ba nit ñëpp ñëw, nga dem nga jaxasoo, def looy def ba pare, nga ne yow da nga am ay problème ay dépôt de liste la. Loolu man Ndiawar ma loolu mënatuma si dara quoi. Dafa mel ni ñu dem béyal la, défricher la, béyal la, defal la lépp nga xam ne récolté nañu, tegal nañu, ñu ne léegi waxtu lekk jot na. Nga yow nga de nga ne non, bàyyil keneen ki na lekk son place, na lekk place am quoi. Waaw, ça c'est manque de rigueur bu Cheikh doon wax léegi léegi nii, loolu moo feeñaat fii.
Ci waa Yewwi.
Mais si waa Yewwi si.
Mais quand même boo ko seetloo, c'est de part et d'autre, ah, parce que du coalition Yewwi rek moo am problème. Benno am na ko, Bougane am na ko, y a d'autres coalitions yoo xamante ne ñoom tamit dañoo rejeter seen kii, ah.
Xam nga loolu yow la moo ko andi.
Ah.
Manque de rigueur, ñàkk a maandu.
Est-ce que nekkul ci ministère bi aussi?
Non, d'abord organisation boo gis, même jàkk dafa am administration. Même tarixa dafa am administration. Niveau bu ñu toll, dañu war a verrouiller, il doit prendre des experts en matière d'élection pour dépôt bi, ñu jël ay huissier dem déposer seen dossier. Mais loolu ñoom mënuñu ko defal seen bopp.
Mais huissier constat lay def, bokkul ak constitution dossier bi.
Non, pas mais constat dépôt bi. Mu wóor leen ni que de parce que version yi dafa bëri, dossier bi lañ déposé du dossier beneen dossier la ñu yore.
Non, loolu foofu moom waa Yewwi xamoon nañu ne waxuñu dëgg. Non, foofu moom waa Yewwi xamoon nañu ne waxuñu dëgg. Dañoo xam ne def nañu erreur, ñu bëgg a brouiller mbir mi pour wax ne ñee ñoo changé lii wala lii, parce que boobu amatuñu woon espoir. Mais bi ñu leen joxee chance ne leen mën ngeen ko rectifier, xam nañu ne ñoom ñoo def erreur ci biir kayit yi.
Mais Ndiawar, amul kenn ku normal ku mënoo xam ne ñoom ñoo def erreur. Mais kay la ñuy laajte, est-ce que erreur bi c'est intentionnel ou bien erreur bi c'est une erreur qui est arrivée? Mais même intentionnel bi sax moo gën a wóor, mais c'est le degré d'intentionnalité kay la ñuy discuter fu mu nekk nii. Est-ce que c'est pas du je-m'en-foutisme?
Est-ce que nekkul ci ñàkk xam aussi?
Non, mënul doon ñàkk xam, ñoom xam
Non, est-ce que do Déthié Fall
ay liste kooku buñ ko bindee kay da nga ko war a respecter.
Non, par exemple Déthié Fall, est-ce que yàgg naa, mas naa liggéey responsabilité bu ñu ko jox en tant que coordonnateur pour gérer mbirum élection yeeg ñoom seen, est-ce que loolu mas na koo def?
Mais loolu laa lay wax, nee naa la manque de rigueur bi du foofu la commencé. Mais beneen manque de rigueur boo gën a graaw mooy nu ñu choisir les députés au pif. Jox ma ñaar, jox ma benn, jox ma ñett, man ñaar lay jël, kële benn lay jël. Dafa mel ni que ay mango la ñu tànn quoi. Non, mais il y a une faille de notre élite politique à tous les niveaux. C'est un manque de rigueur, un manque de respect pour les Sénégalais et un manque de respect pour eux-mêmes. Et puis, bu ñu toogee tamit, Ndiawar, classe politique Sénégal dañ ko war a seetaat. Il faut que les gens matures, les gens lettrés, les gens compétents, pas des gens comme moi. Dama ne ay nit yu taxaw dëgg-dëgg, ay yoo xamante ni ils ont la dimension de par exemple d'un Cheikh Anta, d'un Massoud Diop, d'un Senghor et l'autre. Gars yi ñëw jóg dugg si arène politique, ñi ñu fi nekk ñi mën ñu jiite. Parce que Sénégal 23 mars, pire que ça day am ci Sénégal.
Yaa fi taxawalu.
Je sais de quoi je te parle. Lu xew si tali bi, agression yi, booy nu ñu ñëfee policiers yi, nu ñu ñëfee gendarme yi si tali bi, ça veut dire que vraiment règle amatul quoi. Parce que bu ñu toogee ba nga xamante ne tey ay pas yoo xam ne depuis temps Senghor ñoo fi nekk di topp si gannaaw Macky Sall, mais dëkk mënul avancé. Ils ont les mêmes méthodes.
Dëgg la.
Socialiste yi, méthode bu ñu yore woon mënuñu ko changer. Si loolu la ñu leen tànnee, si loolu la ñu màggee, si loolu la ñu xam amee xaalis, loolu la ñu amee seen entreprise. Ay deal la ñuy teg entre politiciens yi ak seen entreprise yi, ñu teg ay deal entre politiciens yi ak sëriñ si. Moo tax gars yi dem dina ay Touba dañu fa dem morgue, mais Touba dafa soxla morgue. C'est-à-dire que man defar morgue sax, nit bu ma dëggee mu koy wax, oui, ma daf may gêner. Te état du Sénégal dafa war am politique de morgue pour tous les hôpitaux du Sénégal. War ñoon toog naan dañu war def Touba morgue. Bu ñu def Touba morgue.
Mais morgue bi def naa Masalikul Jinaan ko tax a jóg.
Dama la ne mën nañu tabax ay milliers de morgues.
Wallaay.
Loolu di ko wax. Parce que ces gens là logiciel boobu la ñu yore. Dañuy takk jabar uti dépense, dañuy jënd oto bu ngand, après dem di ñaan essence. Est-ce que comprend? Dañuy tabax kër ba pare, waxtu réparation yi bu jotee, ñi ñaanatu kan moo leen di mën a jàppale pour réparer ko. Loolu la ñu dundee ah. Mais loolu fi nekk. Man kenn rek laa si mere, mooy Ousmane Sonko, parce que mënul toll niveau bu mu toll muy ànd ak yenn catégorie yi. Soo ko waxee, boo waxee gars yi ñu mere la, mais ñu mu àndal moom moo leen tànn, parce que tànnu leen, ñun tànnuñu leen. Yow la ñu tànn, ñu yow nga am équipe, nga dem ba xamante ne léegi nga egg dugg jàkk ja, nga ne noo xaaral ma ànd ak ay nit, nga ànd ak ñoom ba ñu dugal suñu lu dugal. Mais il va comprendre, parce que il veut apprendre en faisant des erreurs alors qu'il n'en a pas besoin. Loolu yëpp ñaari mbir la: ils n'ont pas d'experts confirmés autour de, bëgguñu ko, mais ils n'ont pas une administration. Xam nga administration parti liggéey la. Boo demee bureau parti socialiste à Paris, nga dem Solferino, ah, di fa fekk ay nit yoo xamante ni c'est les derniers de leur promotion, ñoo gën, ñooñu la ñuy recruter, ñu leen di liggéey, ñooy gérer administration bi. Dañuy liggéey seen bureau, jóge foofu ñu jël leen ñuy liggéey en même temps te ñuy jàngale. Nga xamante ne loi, les dernières lois xam nañ ko, les derniers articles gars yi xam nañ ko, les derniers décrets, les dernières jurisprudences, gars yi fépp diplomatie foo laal mérité nañ ko, même maîtriser nañ ko. Mais c'est comme ça qu'on dirige un pays. Quand tu veux arriver, tu formes une administration autour de toi, mais ils veulent pas le faire. Ils veulent s'organiser qu'en tant que politique. Administration amul Sénégal. Demal si collectivité locale yi, nga dem même si administration et politiciens rek ñoo fa nekk. Mais yëpp nag Wade moo ko def. C'est Wade qui a détruit l'administration de l'État. Te Wade dafa xamul ne que un État sans administration n'existe pas, parce que l'administration précède l'État, mais l'administration détermine l'État. Loolu moo tax ñu négliger xale yi, ñu dee 11 xale. C'est-à-dire loo xamante ne ah, c'est à la fois affreux, mais c'est une honte. Xam nga bateau le Joola am na, guerre bi Côte d'Ivoire am na, mais tey boo nee Sénégalais nekk biir Paris, ñëpp ñu lay xoolee que yéen ay lekkkatu ay xale ngeen quoi, c'est-à-dire ay dëmm. Mais yow fu dëmm la ñu def. La question qu'on se pose: est-ce qu'il pouvait sauver les enfants? Affirmatif. Est-ce que matériel bu ñu teg foofu si wetu xale yi fu ñu nekk dañ ko fa teg wala ñu ko fa woon teg? Ñoom dañu waroon a réviser seen système électrification chaque année, wala ñu koy maintenance à chaque instant, parce que am na loo xam ne dafa tàkk. Kooku bu ñu ko xamulee, mais jarul ñuy gérer hôpital. Ça veut dire que les gens, ils vont à l'hôpital pour mourir. Mais je reviens à la sortie de Diop Sy là. Cette sortie, elle est extrêmement dangereuse, te tôt ou tard na ko parce que bu ko Yàlla may gudd fan. Sortie bu mu def, c'est une sortie, oui ma, c'est une sortie de fumisterie, c'est une sortie de destruction d'un pays, c'est une sortie qui est irrespectueuse de la mort de ces enfants-là. Sacrifice humain bi mënuñu ko exclure. Je ne peux pas le prouver pour l'instant, mais on peut pas l'exclure dans ce cadre-là. Et puis Ndiawar, xoolal benn concordance: les gosses sont morts, 2 jours après on dit que les listes là, on les a invalidées parce que matuñu dugg na fi gën. Nit ñi bu ñu gënoon gisee li laa lay wax toujours, xam nga Sénégalais intérêt moo tax muy génn, parce que le Sénégalais, il est tellement égoïste.
Le Sénégalais, il est tellement ingrat, le Sénégalais est tellement mauvais que il sortira que lorsque ses intérêts sont en jeu, wala ñu activer ko par des lobbies internationaux, jox ko xaalis mu gën a gis nga jour ba xale yi lakkoon, gars yi bu ñu gënoon Macky Sall liste du ko doon invalider, quelle que soit la situation.
Wallaay wallaay.
Mais ils ont laissé passer. Xoolal, loolu moo këpp seen kaw heure bii nii nii. Société civile, opposition, Sonko dafa waroon a jóg, gars yi yëpp génn dem si tali bi, prouver ni que lii moo.
Mais woote nañu ginnaaw suba vendredi lañu wax ne dañuy daje.
Non, c'était à l'instant, Ndiawar, on va le faire quand il est chaud. Doo xaar vendredi pour mën a génn, parce que Macky day testé. Macky, boo xoolal événement yi am yëpp, Macky, il a toujours un benn ballon de sonde. Macky Faye naka la ma taxawee mu ne on a décrété 3 jours de 3 jours de xaw ma lan de mort nationale xaw De deuil national.
De deuil national.
Yow, si 3 jours de deuil national yooyu ngay proclamer que les listes ne sont pas validées. Non, mais il faut être sérieux. On est en
Papis, un instant, ma teg benn élément parce que dama ko promettre ñi ñuy déglu, ñu déglu déclaration Mbackiyou Faye. Dama si yore ñaar nag, benn boo xamante ne en 2019 la ko defoon au mois de septembre, ci bi ñuy inauguré Masalikul Jinaan, politique yëpp ñëw fa, Ousmane Sonko ñëw fa, mu def fa témoignage. Ñu déglu bi mu def bërki démb d'abord.
Yàlla na fi yàgg te wér, ànd ak Cheikh Mouhamadul Bachir ak njabootug Serigne Touba gépp. Monsieur le président de la République, jërëjëf, lii rek doy na. Ñun taalibey Serigne Touba lañu, moom la ñu doon, moom la ñu bëgg a doon, ci la ñu judd, ci la ñuy yaru, ci la ñuy dee. Sëriñ bi, wolof dafa ni ku saf la la saf nga saf ko, ku saf la la saf nga saf ko. Ñun Serigne Touba rek a ñu saf, liggéeyal Serigne Touba rek a ñu saf, te yow Serigne Touba saf na la, kon di nga ñu saf. Ñun amuñu lu dul sëriñ bi, bëgguñu lu dul sëriñ bi, xamuñu li dul sëriñ bi. Barke Serigne Touba. Sëriñ bi nag ca moom laa jóge léegi, mu ni ma naa la sant, naa la gërëm, di nga fa dem léegi, dina la ko confirmer. Bu ñu fi nekkoon di lim, dañ ko rate. Li nga def bari na ci yoon wi, te kat ñun yoon wi rek la ñu am. Ku jàpp sëriñ bi ñu jàpp la, jàppale la. Ku faale sëriñ bi ñu fal la, faale la. Ñun Sëriñ Tuuba rek la ñu am, moom rek la ñuy noyyee. Te yow sëriñ bi day sa sëriñ di sa baay, ba pare nga wekk ko, respecté ko, bëgg ko. Nee na lu ma la sant nga yàkkamti ko jëf ko. Waaye ñun ñu yaakaar Sëriñ Tuuba, kon nu ñuy def? Te sëñ Abdou Lahat mi kat, Sëriñ Tuuba ku ko lebal taalibe yee lay fay. Lu tax duñ la fay? Dañ lay fay, ndax ñun soxoruñu, iñaanul, dofuñu. Ku soxor, ku iñaan, ku dof du gërëm. Yow sa jaan wàcc na, ndax léegi nga dugg ci jumaa ji, ma woon la poste avancé bi fee, nga ni ma fii nañ ko définitivement jagleel jumaa ji. Dinaa fi indi appareil médicaux, dinaa fi affecté personnel ñu nekk fi di defar. Nga ni ma ndax am na morgue? Man la amaguñu morgue. Nga ni ma dinaa fi def morgue. Waaye lii ku la ko defal doo ko gërëm, doo ko sant. Ku la defal lii doo ko jàppale. Waaye ñun dégluwuñu kenn, Sëriñ Tuuba rek la ñuy déglu. Ñu ngi dem na ci sëriñ bi, boo demee wax ko li nga bëgg rek, moo ko yor. Takat moom lu mu ñu wax ñu def ko. Keneen koo dégg muy wax leneen it dafa gëmul Sëriñ Tuuba, ndax ñun Sëriñ Tuuba la ñu gëm, te liñ ko soxlaa du fii. Koo ci ni taxawal ci xal bu ci teg tànkam di ko tekki, te Sëriñ Tuuba dox suñu digganteeg safara. Kon kooku lum ñu wax ñu def ko. Bu ñu doxañee ñu ànd ak yow, bu dee ñu jàppale la ñu jàppale la, na nga xam ne ànd nañu yow te dinañ la jàppale. Dëgg la wala du dëgg? Jërëjëf Serigne Touba. Serigne Touba nag ñun moom la ñu am. Dama ni bul teggi sa tànk ci sëriñ bi, bul gestu mukk, bul déglu kenn, xoolal sëriñ bi rek, dëgmal ko. Dafa ni woon du la ñaanal, da lay bàyyeeg Serigne Touba.
Ñu ni duñ la ñaanal, duñu dogu. Ki mën a ñaan, mën a xëcc, mën a dogu, ci moom nga jëm léegi. Boo demee wax ko li nga bëgg rek, boo ko waxee lépp maase ñu takk ko teg ko ci sa loxo.
Ñu dellu ci beneen audio, dellu ci beneen vidéo boo xamante ne vidéo bu similaire la, pour que sénégalais yi mën a def seen jàngatu bopp, parce que loolu daf cee am solo. Bi beneen vidéo la boo xamante ne moom 2022 la, même personne bi mooy def témoignage am, ñu déglu ko.
Masaalikul Jinaan muy pàkk bu Yàlla barkeel boo xam ne bii ñu naalal fi Yàlla lii ñu ko fi naalal, muy néegub Yàlla comme ni nga ko waxee, ñu naalal ko fi Serigne Touba mu jaamukaayu Yàlla, nga xam ni doomam ju tedd ji ci moom la tàmbalee, muy Cheikh Salih Mbacké, Yàlla ko Yàlla yërëm, Yàlla yokk koy ngëneel ak i leer, jaar ci Cheikh Mohamed Lamine Bara, jaar tamit Cheikh Sidil Mokhtar bi ci sëñ Muntaxa mi nga xam ni tey jii moo toog toogaayu Serigne Touba bi, te njaal beenu liggéey ba it moom la ko Serigne Saliou tegoon ci loxoom ak ñi ko fi wutu ñëpp, ba tey jii ñu toll ci di ko ubbi, di ko waaj bu ñu ci Yàlla di dajaloo, Yàlla sant leen ni nañ tolloo fi nga toll. Boo defee délégation bu toll nii, bokk ci réew mi, doon fi kilifa, ñëw, bég nañ ci lool, bég nañ ci lool nag, bég ci ñaari bég, ndax kilifa Yàlla moo koy tànn, te Yàlla def na la kilifa. Bi ma lay xam booba tolloo fi nga toll, doonoo woon it li nga doon, boobu commencé go woon politique, waaye ma xam la ci ay circonstances, mu nekk ay circonstances yoo xam ne yi àddina moo ñu boole. Nga doon inspecteur général des impôts, ma doon contribuable, ñu war a daje, war a waxtaan, waaye ma am ci gise boobu ñu gisee loo xam ne nettali naa ko ma jege, ni leen jullit la, te man jullit la, man Yàlla rek laa ragal, ndax moom moo ma bind ni naa ko jàmm, te wa ma shahidna ila bi ma alim na. Man lii ñuy def daan naa ko def nag bu yàgg, waaye bëggatuma ko. Man kon lu ma wax rek dëgg la ci man. Moom ku baax la, jullit la, ba pare ku honnête la. Fa laa mën a yem, ndax ñoo ngi ceeg devant ay média, te àddina dafa naqari, loo wax rek ñu tudde ko par parlo. Moom mi ku honnête la. Bu dul woon caméra yi dinaa leen nettali leneen, waaye comme ñëpp ngi dëppi caméra, dama koy dama koy dama koy dama koy dama koy dama waaw ba nga xam ni tabarkàlla dégg nañu ci ñëw bi, waaye na nga xam ne boo ñu gisee boo ñu gisul it ñoo ngi lay bàyyi xel, def nañ la ci suñu xol, ndaxte nit ku baax nga. Te it loolu mooy li nga xam ne lii moo am solo. Leneen li ci des lépp amul solo. Lii ngay perte sa temps di ko ñàkk sa alal di lépp, bu fekkee ni bii jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla ak liggéeyal réew mi te muy dëgg, amul solo. Mais bu fekkee ni jaamu Yàlla moo tax ak def ngir Yàlla, na nga xamee ni man xamoon naa la ko, am na solo, te boo yeboo nga wécc. Waaw, ndax loolu rek moo am solo, ndax loolu rek moo am solo. Kon ñoo ngi lay gërëm bu baax.
Loolu laa bëggoon a wone ci mbir mi. Li tax ma bëgg a wone lii mooy ñaari différence la am. Benn bi mooy caméra, ñaar yëpp, ñaari leader yëpp caméra moo leen wër, caméra. Kenn ki nanguwuloo wax reconnaissance bi nga am ci moom, nanguloo wax lu baax li nga am ci moom, parce que da nga ne soo waxee ñu am fu ñu la féetaloo, ngay daw wax parce que caméra yi ñu ngi taxaw, alors que fële caméra yi la wér empêché wu la nga wax au nom d'une tarixa.
Lii rek laa bëggoon wane, du leneen. Différence bi mooy caméra yi. Caméra yi da nga ne fii doo def témoignage, ndax boo waxee ñu ne dafa am foo far. Te caméra yaa ngi toog, bu fi caméra yi nekkoon ma wax loo xamante ne leneen loo xamante ne lu baax lay doon xëy na wala lu kéemaane. Keneen toog président de la république bëgg troisième mandat, constitution bi may ko ko, nga ne ko na ko dem ñaan sëriñ bi, ndax ñun yow la ñu àndal ak déroulement politique bi nga def yëpp pour lal président bi. Loolu rek laa bëggoon nit ñi xool, nit ñay def seen jugement. Man taxaw seetlu rek laa def, nanu ko xam, c'est très important. Beneen affaire bu ma bëggoon a souligner tey te vraiment mu yitteel ma lool mooy violence sexuelle yi di am au niveau scolaire. Dañoo déterminer ne 42% maîtres yi la ak professeurs yi. Xam nga loolu c'est scandaleux, te loolu nit ñi war na, justice bi war na cee jóg, politique yi bu fekkee ne, parce que xam nga sunu réew mi ñu nekk, malheureusement lépp lu jóg rek politiciens yi ñoo ko yàq, parce que buñ la joxee doole pour protection, li nga war a def mooy protéger le peuple. Te booy protéger peuple bi, da nga war a protéger fraction bi nga xamante ne ñoo ci gën a faible, ñoo ci gën a néew doole, ñoo ci gën a pauvre, ñooñ nga war a jàppale. Violence sexuelle en milieu scolaire, ñu ne la 42% moom la rapport bi génne, 42% yi ay maître d'école lañu, maanaam ay professeur lañu, ay jàngalekat lañu. Xam nga ne loolu dafa doy waar. Te ñun suñu doom yi ñooy jànge ci école yi. Te gendarme yi, même gendarme yi nga xam ne ay gendarme normal lañ, ay policier normal, amuñu ay salaire yu doy waar, amuñu responsabilité bu rëy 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 ci réew mi, mais seen doom yi ak suñu doom yi ñoo bokk fi ñuy jàngee l'école. Xëy na ñoom tombé nañu am chance, seen doom yi defuñu leen violence sexuelle, mais am na fi doomu juge bu ñu fi def violence sexuelle te journaliste moo ko ko def. Donc nañu xam ne journaliste yi war nañoo xam ne seen doom yi day jàng l'école, policiers yi xam ne seen doom yi day jàng l'école, yenn avocats yu tollul yenn niveau yi sax xam nañu seen doom yi ñooy jàngee ci l'école yi. Dañu protéger xale yi. Sénégal moo nekk benn dëkk boo xamante ne dégg ngeen yow sa rak, sa mag sax wala sa rak buy dem di wuti ji liggéey, elle est en danger, elle est en danger parce que promotion canapé bi, nit jigéen buy liggéey boo ko fu mu toll nii boo ko tàllaloon micro mu bañ ku ko dàq, bu la waxee sen yi ñu koy def ci liggéeyukaayam, bu ko waxee loxo dem ci gémmiñ. Te ñooñu sunu ay sœur lañu, ñooñu sunu ay sœur lañu. Il faut que ñu jël responsabilité. Xam nga état de droit bi Cheikh Ahmed Tidiane Sall doon wax léegi nii, faaw ñu renforcer ko ci sunu réew mi. Lenn daal laa xam ne Macky Sall def na ko, mooy képp koo xam ne opposant nga wala nga am tur, moom bu ñu la jàppee tak tak dañ lay gaaw juger. Rare ñi ñi ciy jàpp ñi nga xamante ne amuñu ñu nekk seen ginnaaw la ñuy jël bàyyi leen ci ginnaaw ñu yàgg fa. Ku mel ni Cheikh Oumar Diagne, gis ngeen ni mu yàggee fi mu nekk, dañ ko fay fàtte. Mais ñeneen ñi ñëpp ci saa si jukki nañ leen. Bougazelli kenn bàyyi ko mu yàgg fa, dañ ko teel a jukki bàyyi ko mu dem. Waaw, ñi nga xam ne dañoo am doole ci politique bi ànd ak ñoom nguur gi, wala ñu am doole ñu nekk seen ginnaaw, Ousmane Sonko dañ ko lijjanti gaaw bàyyi ko mu dem. Sénégalais yi nga xamante ne ñoom seen biir la ñuy reyante aussi, dañ leen di teel a génne bàyyi leen ñu, dañ leen di téye foofu noonu ñoom moom ba duñ leen bàyyi ñu gaaw a génn. Mais état de droit war nañu ko teg ci réew mi, ñu tollale nit ñi, ñu tolloo devant la justice. Mais maître d'école yi li ñuy def xale yi, ah man de tiital na ma, de tiital na ma man ku mu tiitalu 42% dafa mel ni bu ñu jëlee 100 violence sexuelle yu am en milieu scolaire, 42 pour 42 ci 100 yooyu maanaam ay enseignants lañu. Xam nga loolu dafa bëri, c'est presque la moitié. Xam nga boo doonee koo xamante ne mënuloo am gel, xam nu ñuy jàppee gel, rafetuloo, amuloo caaj, nga dem ba am ñoo xam ne da nga leen di superviser, mooy patron yi nekk ci bureau yi, nga xam ne mënuloo am gel. Donc yow képp koo xamante ne sa su suufu autorité lay liggéey rek, da nga koy jàppee comme ça sa objet sexuel la.
Loolu rek la. Xale yi xamuñu dara, mënuñu dara, ñu leen di foowee. Sunu mag yi ak rakk yi di wuti ji liggéey ci bureau yi wala ci ministère yi, ñu leen di def la même chose. Il faut que, gis nga mbirum harcèlement sexuel, il faut que Sénégal li ba maanaam gën cee dëgër. Sénégal mooy dëkk boo xamante ne su la sa patron fexee ba jekku la sax def la ñu ne loo fa doon def, yaa fa dem, yow lañ lay wax. Mel ni nit ñi amuñu liberté dem fu leen neex. Toujours la dame la ñuy blâmer. Moo tax les violeurs sexuels kenn mënu leen, violeurs yi kenn mënu leen, dégg nga, tënk ba li ñuy def ñu bàyyi ko, parce que toujours la dame la ñuy blâmer. Affaire bi nag naqari na ma trop, parce que dañoo am ay doom yu jigéen, am ay rakk, am ay mag, am ay jarbaat, am ay cousine, ay baadoolo yoo xamante ne mënuñoo lijjanti dara ci réew mi, teguñu ko foo lu dul ci ay opportunité yu nu lay xañ pour yegg ci yow. Loolu nag war nañ cee wax, lu sérieux la. Soxna Rama, bu fekkee am na loo ci bëgg a yokk wala Papis, ñu sinon ñu.
Waaw Njawar, man sama téléphone moo déchargé woon, moo tax mu déggatoo ma woon may wax. Xanaa ma bàyyi Papis rek mu yeggale, parce que lu bari dama ci raw.
Ndiawar.
Waaw.
Man foofu rek laa bëggoon a jeexale. C'est pour dire que tant que respect boobu amul, loolu li du mën a continuer. Amuñu considération si nit ñi, dañuy mbuboo religion bi. Léegi dañuy mbuboo tarixa yi, te tarixa bu ñuy gën a mbuboo mooy mouridisme.
Mooy mouridisme, wallaay.
Ce qui est sûr et certain mooy que Serigne Touba lu mu jot a liggéey, ñi mënuñu ko yàq, c'est pas possible. Parce que am na ay murid yoo xamante ne xam nañ fa dëgg bi nekk, te ñu ngi koy xeex. Ñu ngi koy xeex bu baax pour rétablir l'ordre au sein de cette organisation mondialement reconnue. Mais dafa am lenn loo xamante ne waruñ toog di ko seetaan muy am si hôpitaux yi, muy am si école yi, muy am si prison yi. Tey Jawar, dafa am benn phénomène boo xamante ni mu ngi am suma dëkk. Prison bi mu ngi en plein centre ville. Canalisation boo xam ne moom mooy toilette yi moo war a jóge foofu dem si côté géej bi. Am na benn côté boo xamante ne pourtant préfet mu ngi dëkk si côté boobu, ah. Mais kenn mënut fa jaar.
Ban dëkk la foofu?
Kolda, ndax xeet.
Kolda.
Ndax xeetu prison bi, même gardien prison yi mënuñu ko gérer. Pourtant situation bu muy continue di perdurer quoi. C'est-à-dire on n'a même pas une politique carcérale. Si dëkk mel ni Sénégal, ñuy dem jàkk naan dañ fay tabax morgue. Xanaa jàkk balaa buñ demee ba di ko tabax avec autant de millions, war nañ mën a prévoir morgue. Te ça di ko wax sax dafa ñaaw.
Dafa ñaaw.
Mag bu ñuy dem di wax, sëriñ si bu ñuy wax, kilifa diine yi bu ñuy wax, nañuy moytu lu ñuy wax. Mënoo nekk dëkk boo xam ne y a 60% des jeunes ngay ñëw di wax ay wax yoo xamante ne amul sens. C'est même leur façon de communiquer n'est pas correcte. Ku ma sas ma sas la, ku ma lii ku ma la, man Sëñ Tuubaa moo ma sas. Mais Sëñ Tuubaa fan la la sasee? Sëñ Tuubaa dafa la xam doomi Sëñ Tuubaa lu ngay dégg ñuy wax.
Wallaay.
Et puis lu si gën a metti mooy ñii ñëpp ñu fi wax Sëñ Tuubaa bu muy xeex, du seen pap, du seen maam, du seen maamati maam ñoo àndoon Sëñ Tuubaa.
Wallaay.
Aujourd'hui, c'est des petits types qui bénéficient de tout le travail que Sëñ Tuubaa a fait, alors que sa famille n'est pas riche.
Di ko foowee, wallaay.
Di ko foowee, di utiliser, di ko politiquer, di dem di aranga ay ful si ngir Sëñ Tuubaa. Yow booy wax président politique lañ ne, waxloo politique. Lu tax nga si bëri Sëñ Tuubaa? Sëñ Tuubaa dafa mos a politique. Sëñ Tuubaa mosul wax ay waxu morgue. Sëñ Tuubaa liggéey, c'est l'égalité entre les citoyens. Sëñ Tuubaa dafa ñëw doon un messager boo xamante ni il n'a fait que valoriser l'humanisme boo xamante ni moo manqué woon si dëkku naar yi. Moom loolu la liggéey. Il faut pas après qu'on mélange les choses. Sëñ Tuubaa musul politique. Te bu ñu bàyyil politiciens yoo xamante ni tekkiwuñ dara, ñu mel ni ay taal silaay di dem di solu magal bu amee ñuy toog si suuf alors que lu ban la ñuy def. Je te jure que tôt ou tard, tôt ou tard, les gens, lu xew France yi mooy xew Sénégal. Jàkk dinañ ñu toog foog la jàkk ubbeeku, kenn du fa dugg di fa julli. Fa la ñu mujj. Xam nga France bi anticléricalisme dafa taxaw ba léegi. Ah, les gens ils sont pas dans les églises. Églises yi ñu ngi fii, c'est fermé.
Oui, c'est vrai, ah.
Dina ami Sénégal ñu fi nekk.
Même en Italie.
Voilà, nous sommes en train de mettre les bases.
De la destruction de la religion dans ce pays. Ça dafa ñoo xamante ni ñu ngi dugg ci biir tarixa yi, mais dañu ñëw pour yàq tarixa yi, parce que xel yi lañ bëgg a yàq.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais loolu taalibe dañ ko war a xam tamit, ñu génne leen si biir. Des gens comme ça, il faut les excommunier, il faut les enlever, parce que baaxuñu si tarixa.
Wallaay.
Aujourd'hui, monde réseaux sociaux, les gens sont intelligents. Xam nga, man ñi mën ñu ma influencer. Mais il suffit quand Assane Diouf ñëw wax si affaire bi, mu leer nañu, nit ñi ne ñaan Assane Diouf moom dëgg te moom la ñuy topp. Te Assane Diouf bu waxee nag, je suis désolé quoi. Am na nit yu bari, kilifa yu nekk si dëkk bi, Assane Diouf te moo doole.
Dëgg la, jërëjëf Papis.
Assane Diouf am doole. Non, Assane boo gisee mu am doole, ñu dafa tax parce que waxuñu dëgg. Sénégal mag yi rek ñoo dul wax dëgg. Sénégal jullit yi ñoo dul wax dëgg. En majorité. Loolu moo andi lii de.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Waxuñu loolu, ñu naan dañu tabax morgue.
Jërëjëf Papis.
C'est vraiment nul quoi.
Di la gërëm, di la sant, sa intervention bi rafet na. Di gërëm aussi Soxna Rama ak Cheikh Ahmed Tidiane Sall ñu àndoon ak ñun, suñu mbokk auditeurs yi ñuy déglu yëpp, fépp fu ñu mën a nekk, ku fi dégg loo xamante ne neexu la, ñu xam ne dañoo matul, ñu ngi koy tuub bu baax a baax a baax, di jéggalu. Bu dee wax bu ñagas la aussi, ñu wax ko te tudd ay kilifa yi aussi, nañu ci jéggal bu baax a baax. Waaye la réalité mooy lépp loo xamante ne wax nañ ko, lu ñu gëm la te yaakaar ne mooy dëgg. Bëgg aussi ñu sóoraale sénégalais bi nga xam ne amul kenn ku koy jàppale, bokkul ci benn, affilié wul ci benn parti politique, mais doon un Sénégal boo xam ne sénégalais boo xam ne dafa néew doole te dëkk ci réew mi. Ñu ne am nañ fa ay pétrole, am nañu géej, 700 kilomètres de côte, am ay jën, am ay suuf ñu war a bay, jox ñu leen ko ñu bay, ñu koy luye ñeneen. Te alal boobu bu ñëwee, ay parti politique, ay programme ak une minorité lañu koy jox, te minorité boobu mooy kilifa ya fa nekk lañ leen koy jox pour que ñoom ñu mën a assurer ay suffrage pour ñoom. Loolu du ngëm Yàlla, loolu du jaamu Yàlla, te loolu du kilifteef. Boo doonee ñoom Seydina Omar ci wàllu gestion, amirul muminin, boo demee jàng la philosophie politique de Seydina Omar, billaay ku ci jàng di nga bàyyi déglu Niccolo Machiavel pour sauver prince bi, di nga ko bàyyi, ndax gestion bu exceptionnelle la, bu tegu ci diine, bu tegu ci yërmande. Waaw, nanu ko sóoraale. Di jégalu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal seen njaboot, di leen jox daje incha Allah bu subaa ci dernier numéro l'info autrement. Di leen ñaan ngeen partager vidéo bi aussi, passante ko, invité seeni morom ñu ànd ngeen dugg nag, ñuy waxtaan, di sedd, di sottante xalaat. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Donc loolu mu koy def ba Yàlla def mu yóbbu ma, def ma directeur général Petrosen. Ñu toogati diir, mu woo ma pour yóbbu ma ministère de l'Énergie, des Mines et de l'Hydraulique, première rentrée. Te amu si lenn lu ma ko laaj. Chaque fois mooy woo, ñëw ne ma: "Macky, je veux que nga dem fii." Bi ma demee énergie mine, ñu dem, accident bi am, mu tegal ma si équipement, mu nekk surcharge bu diis. Ba ñu ci génnee, Idrissa Seck di former gouvernement, moom moo ma woo bureau la première fois ne ma toogal, muy defar gouvernement, boole ma ci pour ma koy jox xalaat ci koo xam ne ministre nga. Pare laaj ma loo ci bëgg, ma ne ko loo ma si jox baax na. Finalement ma ne ko kon xanaa ma des fi ma newoon, muy mine ak énergie, ndax maa ngi la ciy liggéeyal te yaakaar naa ni secteur la boo xam ne je me sens à l'aise. Mu ne ma kon je vais te mettre ministre d'État parce que ça anoblit, comme ça tu vas être premier sur la liste après le premier ministre. Loolu la ñu nekkee, dénk ma cadre parti bi, ñuy dem di dem ba jëmmi jamono mu woo ma. Te loolu aussi dañ ko war a leeral pour l'histoire. Keroog Assemblée nationale, boo gisee ñu def li ñu def, dañu bëggoon wane ne itam tey jii assemblée bi sa assemblée la. Les députés sont derrière vous et soutiennent le processus de l'organisation de la conférence islamique. Et c'est à l'unanimité, majorité comme opposition, que la ñu voté cette résolution. Ñun si loolu la ñu nekk, nekkuñu si leneen.
C'est vrai, Macky, ni nga wax, parce que addina bi dafa doy waar. Su ma seetee ba ne kii laa bëgg dénk lii,
Waaw, bu seetee di seet ci Sénégal yi ba ni kii laa bëgg dénk lii.
Yàlla ak man rek noo ko xam.
Ne kenn xam ko pour suba tor ko talaa.
Ñii nga xam ne nag da nga leen fi fekk ma jox la poste bi.
Ñii nga fi fekk mu jox la poste bi.
Damay seede ni amul kenn ci ñoom.
Ne.
Macky Sall lu tax nga jox ko lii?
Ne kor yi nga fekkoon ci parti bi du nekk yàgg noo ngi nii toog, waaye nag amul kenn kuñ mës a ñëw fëgg bu tëb ne mu recevoir la ne ko lu tax nga jox loolu may.
Danañu ma jaaxal.
Ne bu ko defoon jaaxal.
Ma leen man wax lii wala lëleel.
Du leen wax lii wala lël.
Lu dul sama bëgg-bëgg bopp rek.
Lu dul rek sama bëgg-bëgg bopp. Yàlla moo ma xiir rek ci loolu, ma def ko te Yàllaa ma ko sax.